Chimère, ñu dem déglu sunu waa ji rek, ñëwaat gaaw.
Man de way naa laay yow de dem nga.
Man daal sëñ bi, dama amoon benn jafe-jafe ci jongu. Mooy boo demee ci village yi, jàngu cosaan yi def ngaamaan, jongu ngaamaan bi ñuy def, moom laa def. Léegi nag dafa am problème. Léegi boo gisee day mel ne da ngaa ko jongul la. Ma bëggoon ko mu mën a jàppale nag, ñu defal ma ko, defal ma beneen mu mën a jongu normal. Parce que dama ko yor daal, mais daf may sonal trop, may déranger quoi.
D'après yow, lan mooy problème bi?
Jongu, problème bi mooy jongu ngaamaan laa moom la def. Te jongu ngaamaan, boo koy xool mën nga jong ba pare sax, mais ku la gis day yaakaar ne jonguloo.
Ok, mooy yi ngaamaan, mooy li ñu daan def cosaan yi bu njëkk quoi.
Waaw, bu njëkk bi ñu def noonu, comme boobu la, waaw.
D'accord, léegi yow lan moo la ci déranger? Maanaam ni mu mel moo la neexul wala lan mooy problème bi?
Waaw, parce que boo ko xoolee yow daal, yow boo ko gisoon da nga naan kii jongu.
Da nga am jabar?
Non, amaguma jabar.
Yàqalu la dara wala dafa am lu mu lay yàqal?
Waaw, parce que bëgguma ku may xamal yenn yi tamit, parce que tey boo amee jabar, bu la xoolee, bu ko neexee mën na taxaw ne jonguloo, parce que boo xoolee ñuy jongu ci seen awra yi di mel ak sama bos bi ni mu mel du benn.
Léegi yow loolu maanaam depuis kañ nga xam ne li nga nekkee noonu baaxul, li nga yor noonu gënalu la?
Bi ma nekkee xale ci lañ ma ko defal, ma jàppoon ne jongu boobu baax na, mais dama dem ba nekk ma gis yeneen façon yi, comme ni ñuy jongal ñi dem ci hôpital yi jongal ñoom, façon bi mu yor ak bi ma yor du benn. Boo xoolee bii day mel ni jonguñu.
Voilà, léegi
xale bi soog a juddu ci jongu guñu ko, ñoo niroo daal.
Ok, léegi li ma lay laaj mooy temps bi nga xamante ne nii tong ko depuis boobu ba léegi, yow xam nga ne koo xale.
Waaw.
Am nga 20 ans wala 25 ans?
Am naa 26 ans.
Voilà, am nga 26 ans. Léegi nag temps bi nga toog yëpp, est-ce que bon jëm nga dem hôpital wala jëmoon nga ci def ay démarches? Loolu lay laaj.
Démarche bi ma ci mos a def mooy mos naa ñëw foofu Zik FM. C'était en 2021. Problème boobu laa fa bëggoon ñëw pour di jàppale ma ci. Mais jamono boobu laa fekkoon dëkk bi xawoon na am jafe-jafe. Ci lañ ma waxoon pour ma xaar ba affaire yi xaw a am stabilité, pour man soog a mën a ñëw ni kii. Mais depuis boobu ba léegi dama fi nekkul woon, ma génn, mais teewul affaire bi ñu nekk sama xel, mënuma ko kii. Moo taxoon ma ne daal yoon faaw ma ñëw ngeen dimbale ma ci ba xam. Yéen laa ci yaakaar ginnaaw Yàlla.
Façon yéene takk jabar tànk affaire bi mu ngi mel noonu?
Déedéet, parce que loolu lay def, bëgguma ku ma xamal yenn yi tamit. Moo tax bëgg naa bala maa takk jabar daal comme ni ma war a mel ma mel.
Kon nii amoo gel, doxaanoo kenn?
Si, mën naa mun am naa gel, mais damay éviter di àgg ci yenn point yi, parce que bëgguma mu xam sama vie daal.
Pour génn après di la toogee yu mel noonu.
Waaw, yooyu lay bañ. Moo tax mën naa ko am, mais ma bëgg ñu àgg ci yenn yi. Suñu jotaay mag moom damay éviter ñu am suñu limité daal, mu bañ a àgg ci xam ci man lu bari lu toll dama koy nëbbu à ce point là, du ma bëgg mu xam, parce que mën naa ko xam après mu siiwal, te loolu laa bëggul.
Parce que xamoo ba xam dina nekk sa soxna wala déet, ngeen egg fenn fi mu xam ko, mu génn toogee la si mbedd bi au cas où seen diggante yàqu wala yu mel noonu daal.
Waaw, loolu laa ragal, waaw.
Mais mbir moomu terewul a nekk góor.
Non, man mi yëpp li góor di yëpp, mais loolu rek moo ma ci mooy sama problème.
Mais jéemoo dem benn yoon ci hôpital yi pour jéem a xool, wala da nga amul ay moyens yoo ko xamante ne mën nga dem ci hôpital bi mbala lan la? Mën nga ma expliquer foofu?
Waaw, non, mosuma dem ci hôpital nag pour def ko, parce que damay ragal dem muy amal ma sama problème te duma ci am satisfaction. Loolu laa ci xaw a ragal.
Loolu moo tax mënoo dem ci hôpital yi directement quoi.
Waaw, looloo tax mënuma dem ci hôpital directement, et puis problème moyen bi aussi daf ma xaw a manqué.
Sëriñ bi, sa kàddu gu mujj lan la?
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di am yaakaar bu baax ci yéen pour ngeen jàpp ci, parce que yàgg naa dégg plusieurs fois nit am situation bu mel ni ñëw ngeen réglé ko, mu jógee ci sant ci Yàlla bu baax. Ba dégg naa mantu di wax am na ci ay turandoo yu jógee ci comme façon cas bi nii. Moo tax rek man ñëw ne jàppale ngeen jàppale ma pour ma régler ma sama problème boobu.
Yow da ngaa déggoon ñi nga xamante ne ni amoon nañ problème bii nii jaaroon ci rajo bi?
Waaw, dégg naa ko parce que man rajo moom, rajo bi mooy sama rajo préféré. 24 heures sur 24 Zik FM lay déglu. Lu fi mos a jaar comme émission, maa ngi koy déglu ci suba ba ngoon ba guddi. Amul benn émission bu fi traversé boo xam ne raw na ma, amul. Moo tax lu mos a jaar tos rek yëg naa ko. Te dégg naa plusieurs fois façon cas yi jaar fa, te buñ fa jaaree Yàlla saafaraal na seen problème. Moo tax ma am yaakaar, am courage wax leen sama problème.
D'accord, fi mu nekk mbir mi, à part sa papa ak sa yaay, amul keneen ku ko yëg?
C'est peut-être ñoom seen papa ak sama yaay sax ñoom nekkuñu fi parce que dañoo gaañ. Sama maam moo yar, sama maam moo yar.
D'accord, merci.
Baax na, merci beaucoup.
Directement. Incha Allah.
En tout cas soxla de, soxla la de.
Ah de. Doo ko xeebal.
Moom lu war a faju la, parce que dafa war a jël soxna.
Waaw, incha Allah.
Nekkatul xale.
Incha Allah, madame la maire, merci beaucoup.
Nekkatul xale.
Waaw, jaajëf, yàlla Yàlla fay la bu baax subhaanahu wa taala.
26 ans
Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup, jaajëf, ok.
Waaw, nañ suñu yitte.
Waaw, madame la maire la woon bu Fann Point E, madame Dem.
Sama yaay Jeena ba baax ku baax, Disponible.
Pragmatique. Waaw, disponible.
Ba mu toogee rek képp ci terrain bi.
Waaw, li ngay wax rek mbay mooy meer njariñ. Amal njariñ sa askan, amal njariñ pour sax sa askan, parce que bari na fi ñu ñëw tës ñoo xam ne dëkkeewuñu Fann Point E.
Lii de dañ koy doon
Te à chaque fois moom day dégg sax, du sax xaar nga dëkkee fenn, soxla bi lay dégg rek taxaw ci faj ko. Donc bañ ko sollicité ci lii, nee na amul wax, nañ ko jox tout de suite tur waa ji, mu def la ca war lépp. Moom ci boppam mooy jël joxe la ca war.
Très bien.
Waa ji dem ndànk ci sutura.
Dégg
Ñu defal ko lañ koy defal ci sutura. Kon jàpp kon am na solution, dinañ fi ñëwaat wax leen suivi lan la.
Jërëjëf waay,
Donc ñaanal leen ko bu baax a baax a baax.
Yal na ko saa borom suturaal.
Madame Dem, Waaw, madame Dem.
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Madame Dem, ñaanal leen ko
Noonu la, feebar boo koy nëbb du faju.
Déedéet, du am lii.
Déedéet, dee leen wax seeni soxla. daf koy weer.
Surtout xeetu jàngoro yi, il faut nga wax ko ñu
Ñu utti ab pexe. Moo gën moom dem ku ñëw kii après dem yoonam, loolu baaxul. Waaw, te loolu moom mara détaali daal.
Day doy waar.
Yal na ko saa borom defal sutura. Ñu nit yal na ñu borom bi dolli xéewal ak sutura.
Allahumma amiin.
Yàlla musal ñu, muccal ñu ci darajay Moustapha.
Allahumma
Bu ko defee kon seen émission tës la woon. Ñu leen di jox kon dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.
Ni Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon si ngoon gi. Dama xëy muy leen nga xëy demoo sama waaje, sama waaje. Dama xëy di yaakaar nga xëy demoo. Ni jaañ jaañi biiram jaañ papi bintu jaañ man de way naa laay. Ni jaañ jaañi biiram jaañ papi bintu jaañ man de way naa laay. Ni jaañ jaañi biiram jaañ papi bintu jaañ man de way naa laay. Ni jaañ jaañi biiram jaañ papi bintu jaañ man de way naa laay.
Kati Travel di ànd ak yéen ci seen umra ca Medina ak Makkatal Mukarrama moo leen doon bàyyi seen émission Teuss.
Orange. Bio Kenya Corporate mi leen indil produit bio yu mucc ayib moo leen doon may seen émission Teuss.
Zik FM.